Tey jii, ban réewu jullit la fi benn noon di tiimale ay avion F-35 nga mën koo descendre? Ban réewu jullit la fi ay avion israélien di bombarder nga mën a fayu, lu dul Iran wala xëy na Turquie? Kon yow dañ laa jàppewul noonu aslan, nekkoo seen nawle, yow ak ñoom du combat. Ban réewu jullit la fi Israël di bëgg a def attaque cyber tey, bloqué say informatique te doo dugg blackout, lu dul Iran xëy na ak quelques réew yooyu mën a compter? Kon yow ñii duñ say adversaire, jàppewuñ la adversaire. Yow ak ñoom, vous ne boxez pas au même ring. Nga taxaw ceeg àjjuma, allahumma ansuril islam, allahumma dammir aada ad-din. Aduwu din bi gën a mag mooy salafisme, wahabisme ak seen xalaat deltu ginnaaw yi. Allahu mustaan.
Gaa yi foor lañ ci reculer, maanaam tardeel ab jullit, maanaam di utiliser alxuraan di naan bul def nangam, bul def nangam. Te alxuraan, man wax dëgg Yàlla, damaa jàpp ne rek ay joxañam daa bari daal, dafa am yu mu tudd yooyu ay joxañ la, ñun ñoo war a bouger dem xool nan lañ koy jëfandikoo. Waaye billaay, gars yi soo leen di xool da ngay gis ne dañ lay tardeel, di la tardeel, di la tardeel, di la tardeel, parce que am na ci mbir yoo xam ne boo fa yàggee sax jullit bi ci boppam dootu comprendre dara. Maanaam imaginer ay xeetu biddaa ak ay xeetu biddaa moom moo bi ci gën a garaaw, parce que maanaam dañ lay empêcher pam nga développé ci boppam moom. Moo tax ay Arabie Saoudite ak yii nii bu ñu doon pétrole di jënd di teg, maanaam ñoo xam ne di jënd di teg rek lañ mën moom, amul lenn luñ mën a développé loo xam ne nii da ngay xool xam ne saoudien yi dañoo avancé ci lii wala ci lii wala ci lii. Même seen hôpital yenn yi sax dégg naa ci dëkk yu mel noonu, souvent ay dañuy ubbi hôpital yu kii, ay tubaab bi ñoo ñëw di ubbi clinique ak ay nangam sangam di lekk xaalis bu du jeex. Dara jéemuñu ko, dara dara.
Sama benn xarit dañuy waxtaan, ma am benn xalaat bu ma ko jox ci benn projet, nekkoon na ci gëstu. Maanaam projet bi mooy comme sa empreinte digitale, comme yow mi nga xamante ne yaa nekk ci ab commerçant nga am ay marchandises ak yooyu, naka la ñuy def ba créer appareil boo xamante ne à travers sa empreinte digitale, marchandise yi ngay jënd di nga ko mën a coder wala di nga ko mën a recenser ba nga xam ne booy def inventaire dina yomb, juste avec sa empreinte digitale nga mën a xam ñaata pièce nga jëndoon, ñaata pièce moo des, ñaata pièce nga vidé, te ku dul yow mi ci enregistré sa empreinte bi du ko mën. Ma ne ko nañu xalaat ci loolu, xool qu'est-ce qu'on peut faire là-dessus ak lan la ñuy soxla. Yàlla natt ko mu dem am benn salafiste bu mu laaj ci fii ci Sénégal laa lay wax, mu am benn salafiste bu mu laaj parce que dafay dugg ci shubha, te yonent bi waxoon na ne wa man ittaqa shubuhat faqad istabra li diinihi wa irdihi. Kon daal moytu ko moom moo gën. Voilà, soo amee daal boo mënee compter par benn wala nga ut ñu lay compter moom moo gën a wóor, waaye affaire empreinte yi riche mën na cee dugg na. Waa ji noonu la ma waxee ne ah seen man nangam ak nangam, mu pare ci projet. Ma ne ko baax na, dinaa wut ñeneen ñu ko mën wala ñoo ci mën a collaborer. Ñii la ci pare, wallahi lazim, parce que tout simplement benn dof laaj na benn dof bu ñuy tuddee oustaz wala bu ñuy tuddee diw, mu wax ko waxi dof, moom mu jël waxi dof yooyu dem nekk dof.
War moom lii léegi nag, lii développement nan lay mën a amee ak wahhabiste? Développement ci boppam nan lay mën a amee? Maanaam man personnellement ma toog di xalaat ak sama xelum kese, sama may xalaatu téere rek lu kenn wax nag, su may diglu des fois yenn wax yi damay mujj sama bopp bi day metti. Maa ngi ko doon wax Mohamed temps yii, damaa dëgg toog diggante bu yàgg boo xam ne dugguma si live bi. Benn jour ma romb live bi rek dugg taxaw diglu, mais mu mel ne conversation bi ma fekkoon ci wàllu ay biddaag yooyu dafa nekkoon conversation boo xam ne dafa mel ne répétition ci man, parce que dama ko dégg mi. Par exemple man buñ commencé woon léegi ak kenn wahabis ñuy débat ci biddaa, maanaam lépp aaya yi ci yiñ ci tàmm indi yëpp ñun ñëpp mokkal nañ ko, même ñuy demul yéeri ko sax mujj nañ xam yenn aaya, yenn hadis la ñuy répété wu di répété wu di répété wu. Là man damay préférer chaque fois que ne ab wahabis des fois moo tay li muy def ci nga yey ko ci benn mbir, jox ko ci lu leer naññ, mu dem bu subaa mu indiwaat même mbir mi tegaat ko ci taabal ji parce que yéen cee waxaat ak yow ba mel ne yow la bëgg a tardeel. Doote doo comprendre pourquoi mu mel ne li ngeen waxoon démb amul benn njariñ, te ba day indi dara teg ko nga wax ci ak moom lu leer naññ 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 naññ, bu subaa wala ginnaaw suba mu nga ko indaat ko, bu ñëwee commencé waat ak yow fa mu commencé woon. Lii bu dul maladie kenn xamul lu mu doon. Man de franchement Yàlla bu du possédé par seytaane pour tardel jullit ñi wala dara, waaye lii moom man mënuma comprendre.
Nattu Yàlla la de, moom nattu Yàlla la de. Maanaam wahhabisme moo tardeel 70% ci xeetu yonent bi, yeneen 30% yi Iblis moo ci chargé wu. Maanaam 70% moom wahhabiste la ko Iblis bàyyee, moom la commissionné mbir mi.
Subhanallah, ok, kii waat la.
Wax dëgg Yàlla, damay xool xool du ma mën a comprendre dara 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 dara, du ma ko mën a. Te nag quelque part dañoo nuroog ñooñu nga doon wax ne même wasan la xaw ma seen yahudi yi ak wahabi xaw ma noo ko waxee woon ci le fait que maanaam ñu mën a wax lu dul dëgg. Waaw, kii maanu Yàlla la dëgg. Ke kenn xamut lu mu doon daal. Te ni ñuy fonctionner, maanaam objectif bi ñu amee ci yóbbu la fi ñu bëgg nga dem fa, maanaam ñoom rek ñooy def di fen, di rey, di def lépp pour mën a àgg foofu. Barki dem xooli xew Pakistan, sëñ bi dem ci jàkka jullit ñoo xam ne dañ ne dañuy julli àjjuma, nga def lu ñaaw loolu ba rey nombre de personnes yu toll noonu, te ne yow ab jullit nga. Man loolu xaw ma koo gën a koo ko bëgg a gëm loo, mais mënut a doon man.
Mais Irada, est-ce que jaaxalu la par exemple réew yu wër Israël ci Middle East bi yépp, réew bu nekk mës naa am attentat boo xamante ne li ñuy tuddee état islamique moo ko def, ba mu des Israël?
Exactement, wax nga dëgg de.
Maanaam réewu jullit yi fa nekk yépp, état islamique attaqué na leen ba mu des réewu yahud bi fa nekk.
Mi ngi noonu de, mi ngi noonu de. Ah, Cheikh Baye, boo bëggee dégg dëgg fi mu ne, iranien yi daal, lu la waay man di wax, lu waay man di wax, ba woon ñu xam ne ay nit lañ ñoo xam ne luñ mën di wuuteeg luñ mën di kii ak nañ xam ne nit lañ ñu bëgg, ay jullit piir lañ yoo xam ne nii gëm nañ te ni ñuy doxee nag ab jullit danay war a doxee. Bu fekkoon ne lii daa aram laa daa aram, yonente bi jamono yonente bi gaa yi daawuñ xàcc ci jaasee ko dóor, xeex la woon rek, matukaay yi ñu amoon ña nga ca woon. Te lii bu doon seen ay jamono lañ ku leen dàq développé ay missile du ma ko gis, ndax lépp ci défendre l'islam la. Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla, lum la bëgg-bëgg ak lum la dalaa dimbaliwul lu raw jox la lu mel ne alxuraan, loo xam ne fu mu la junjee dara rek nga war a mën a dem xooli loola lu ma del xalaat, del gëstu, del waaye dara. Jullit ñoo xam ne nii Yàllaa xam rek daal di noppi toog. Ah, baax na, ñu jàpp ci Iran rek te xam ne moom lañ am ci ku ñuy sagal. Turki moom jàmbaar lañ tamit loolu ñoom it ci mbir yooyu, waaye man Turki moom dama xamut.
Maa ngi leen di nuyu, xam naa bari naa bëri, xam naa tuuti rek, mais li nga wax sànq dafa am solo, mais dama am lu may xalaat léegi. Ma ne Yàlla ko dafa maanaam Yàlla ku xarañ la. Imagine toi wahabe yi niñ sonalee l'islam, bu dee Yàlla mayoon xam-xam bi mooy iranien yi, jàppoo ne doon dañuy missile ñu nar a liggéey, duñ ko yóbbu, duñ ko jëmale ci yahud yi ak yéefar yi, ci réewu jullit lañ ko jëmale. Comme ñoom amuñu xam-xam boobu noonu, mais seen fikra bu bon bi mën nañoo dem ci jàkka mën a rey ña fay julli. Imagine toi ñu amoon xam-xam bi waa Iran am, kon ñun fuñ jëm? Alhamdulilah boobu ba waa ñii soi-disant ahlu sunna yi amuñu xam-xam boobu. Loolu léegi la ñëw sama xel, ma ne Yàlla du juum, lu mu def rek mooy li gën. Gis nga nattu Yàlla bi gën a rëy bi islam am, du yahud yi fi nekk, du yéeféer yi, du dara, mooy ñii di wooyee seen bopp ay ahlu sunna ak salafi. Wallahi azim, ndax bépp naqar bu islam am ñoom ñoo ñu ko teg ci seeni wax ak seen jëf nag. Loolu laay bëggoon sànni rek, damaa bëri bëri lool.
Am na benn borom xam-xam bu daan wax naan: "Alhamdulillahi allazi jaala aadaana min alxamqa wal mughaffalin." Maa ngi sant Yàlla bi mu defee samay noonu nekk ay idiot ak ay médiocre. Donc à un moment da ngay sant Yàlla ci bu sa noon bi nekkee ab dof.
Subhanallah, waaye kii nañ koy waxee Malick, man ñii moom wax dëgg Yàlla, honnêtement, su ma leen di xool di leen xool, damay jàpp ne virusu yahud la bu dugg ci diine ji uniquement pour xeex l'islam de l'intérieur. Man honnêtement boobu conclusion la am ci ñoom. Lu mën a xew, man pour man luy xeex l'islam ci intérieur maanaam te jullit ñi nag, xam nga, ak alxuraan ak islam ni mu taxawee, pour nga contrôler leen daa jafe. Li nga mën a def rek mooy boo taxawee ne leen ji gëmloo leen lu dul l'islam, mais day jafe. Li ngay def mooy créer ay imaam ak i nangam nangam, ay roi yoo xam ne ni ñooy dicté imaam yi la ñuy wax, ñu wax la ñuy wax, forcé ko nit ñi mu jeex de l'intérieur. Nag des fois booy def yenn yi bon yi, c'est pour ñaawal deru l'islam tamit. Ay xeetu attentat, xeet yi di am yëpp nga di ko def sa moroom jullit, ñaawal deru l'islam ak ñàkk a xemmeem loo ki nga xam ne nekk jullit.
Irada, baal ma ci dog bi, mais loolu mooy li yàgg am depuis jamono yonent bi. Bi ñu ñëwee bëgg a yàq l'islam de l'intérieur ci jamono yonent bi, lan la ñu def? Dañoo dem ke tabax benn jàkk. Yàlla mu ngi koy wax ci alxuraan: "Wallazina taxazu masjidan diraaran." Souvent dama koy fàttali, mais daa mel ni gars yi du ñuy déglu. "Wallazina taxazu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu wala yaxlifuna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun." Biñ ñëwee bëgg a xeex yonent bi, jumaa lañ dem tabax. Demuñ tabax église, demuñ tabax synagogue, demuñ tabax bar, demuñ tabax amphithéâtre wala stade. Jumaa la ñu dem tabax. Ba pare nag ne: "In aradna illa al xusna", jàmm la ñu bëgg, l'islam la ñuy dimbale. Yàlla ne yonent bi: "Laa taqum fihi abadan."
Bu fa mës a teg sa tànk. Finalement sax mu digal ko mu toj ko, ñu toj jumaa ja. Donc loolu neewoon démb moo nekkaat tey rek, tur bi moo changé waaye même kii bi la.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu rek, mooy mi ngi noonu rek, mooy li Américains yi di wax naan xaw ma "if you can't break it, join it". Xaw ma boo ko mënta yàq rek da nga koy fekk ji comme ça li ngay mën def nga def ko ci à partir de ci biir. Man daal kiimaan la. Man honnêtement ci waxuma sax ci ay jàng ak téere kii, mais ci am xel nii mi la Yàlla jox ni kese rek sans nga sukkandiku ci yéen boo leen booy xool doo comprendre lu baree baree bari, du lu kenn xam. Aussi tamit da ngay gis léegi ñu jël benn phénomène mooy obsession yi ñu am ci ñi nga xam ne nii dañ ne gëmuñu leen, di jël seen tur yi di ko soppi, di bind tur yi ay sëriñ. Maanaam lenn li nit ki ci boppam rek war naa xam ne bu fekkoon ne gëmut kii, gëmut lenn kii, maanaam li gënoon a noppale ci moom mooy mu dem ca lam gëm te noppalu, avancé liggéey, avancé dem. Mais di xëy suba ak ngoon, suba ak ngoon, suba ak ngoon ci koo xam ne nii ba ilaa yow mi dii nii sa lignée bépp duñ def lim def, nga topp ci di wax di kii. Bu yàggee yow yaay ñaaw, yow yaay bon, yow yaay wax lu bon, yow la sa wax ju bon ci saaru. Waaye moom bu ñu wërifee wax ju baax képp lañ koy gisal. À la fin daanaka da ngay mën ne ku Iblis possédé rek.
Démb dafa am benn wahabiste bu ma posé benn question ci guddi gi, ne ma ci tariqa tijaan da ngeen wax ne dafa bokk ci charte ay tariqa tijaan, ku ko jël bàyyi ko dafay alko, te diw sàngam jëloon na ko, ndax da ngeen na bëgg a wax ne àtte boobu dafay wàcc ci moom. Ma ne ko loolu suñu mbirum biir néeg la, mayuma benn salafiste mu am droit ma ciy discuter ak moom. Donc duma la ci tontu, bu fekkee am nga beneen question nga posé ko.
Te noonu la ñuy def, maanaam ñoo tey yi ñuy def, maanaam jikkoy saytaane dafa nekk ci ñoom, jikkoy maanaam lépp réuni na ci ab salafiste wahabiya pour nga di ko xool xam ne kii ku Iblis embauché la di ko fay moom. Moom fay ga nag kañ la ci jot moom fii lay doon moom fa, mais seen démarche bépp luy xeex l'islam la, démarche yépp luy xeex l'islam la. Waaye nag ñu ngi noonu, Yàlla xam day na xam naa ne keroog nag waa ji ngi fi tey woon neexoon na lool, posé woon question bi ne ko am na fan la ko Yàlla wax ak yooyu. Fi ma toog damaa réew bi yàgg, ma defar benn photo yónnee ko Mohamed, mooy photo bi bind mu ami de ja tontu laaj bi xaw ma.
Waa ji depuis boobu dafa mel depuis boobu la gëj ci live bi de.
Subhanallah, te waa ji da nga ko yërëm sax, waa ji da nga ko yërëm parce que li nga ko yërëmee mooy des fois nga may ko mu échappé rek ci dugg ci laneen, wax ci laneen. Waaye gis nga boo teewoo ci question boobu ci lay xamee ne maanaam gàtt gim gàtt foofu lay feeñee.
Te xoolal bi muy commencé fugg bi mu àndaloon ak xaal bi mu ñëwee woon, ay gis nga bi mu mujj, man sax dama doon jàng, man xaw ma lu bëri naa ma ne ko léegi nag ku xamul lu bëri amoo benn capacité ñëw pour interroger ci waxu Serigne Touba. Bu fekkee xam nga lu bëri nag tontu ci laaj bi, bu fekkee xamoo dara nga tëj te yam jàngi.
Dégg mais dafa am lu am importance looy faral di wax, mooy que ne d'abord bu fekkee ne dañ ne da nga ne mbir mii baaxut moom da ngay wax fan la bone. Gisuma ko, gisuma fenn fuñ ko baaxale, ne ba dire que daa bon, yow yaa gisut fuñ ko baaxale. Te dafa bari ñu ñuy napp ci loolu. Des fois nga ñëw nit ki daan ne ah kii nu ñu koy waxee, daan ne ñëw daan ne soit ci alxuraan, soit ci haddi, soit ci alxuraan, soit ci sunna. Yow nga tegal ko benn question ne ko génneel ma ko ci alxuraan, ci sunna, mu taxaw di la xool. Yabaate féetuwul loolu kaw. Jaxan tukkuloor nga wala li ma riiru tukkuloor jamaa ngi lay ziar bu baax.
Cheikh Baye, xam naa yaa ngi may dégg ba Cheikh Baye nag keroog dégg naa la bi nga doon wax ci quelques hadis yi nga naan nañu bàyyi ginaar ci biiru donxam. Est-ce que jàppoo ne jot na nag benn jour nga jàppale ñu rek ñëw ci hadis yi nga xamante ne maanaam musiba bu bëree bëri bi dal ay quelques jullit yi nga xamante ne ni man lañ mel jànguñu fa lañ koy jëlee, maanaam hadis yoo xam ne da lay leer ne lii nii lu ñu créé dugal ko ci biir. Est-ce que jàppul benn jour nag nga bàyyi ginaar gi ñu génne ko ci biir donxam, ñu suqi ko xaw ko kii tuuti, bu dee jar na mariner, gars yi mariner ko, parce que nag comme am na hadis yoo xamante ne ñun daawuñ ko woon dégg te commencé nañ ko di ko dégg ci ay kimit ak ay yu dul ñooñu, jàpp naa ne war ngaa am benn bés boo xam ne da nga ñu may rek nga génnee ko. Bu boobaa nag moom bu kenn ne Cheikh Baye wax nañ ne rek hadis yi la, ci hadis yi la nekk. Loolu moo xam naa ne bu dee mën na nekk, waaw nga jàpp ci rek.
Maanaam xam nga lu tax loolu di jafe mooy tey su ma ko naroon a def, xëy na ku mel ni yow, ku mel ni Mohamed, ku mel ni Xumma, ku mel ni Irada, yéen di ngeen comprendre lu tax may def lii. Mais dafay am benn waay bu toog fële nga xam ne en temps normal moo daaxoon na tàppate, moo daaxoon na apprécier, moom mooy jël loolu ne Cheikh Baye ma ngay saaga saxaaba yi wala ma ngay saaga borom xam-xam yi, jël loolu dagg ko dem jaxase nit ki ak àdduna.
Ne Cheikh Baye dafa def lii pour saaga borom xam-xam yi. Benn ñaareel bi, même bu fekkee da nga koy def pour tontu benn kémit wala benn coraniste, dafay bàyyi kémit ba foofu, bàyyi coraniste ba foofu, ñëw attaqué la yow sufiyanke bi nga xamante ne, wala yow jullit bi nga xamante ne yaa doon défendre l'islam ci loolu. Ba pare tuumaal la ne da ngaa ñëw pour weddi imam Bukhari, wala da ngaa ñëw pour weddi imam Ahmad, wala da ngaa ñëw pour weddi ñi jiitu woon. Bal sax dafay wàcc foofu ñëw ne da ngaa ñëw pour weddi magu Sénégal yi nga xamante ne gëmoon nañ lii, mettre la en mal nag ak say kilifa. Toog naa ci plateau Cheikh Tidiane bi tey, je pense que vidéo bi mën ngeen ko trouver sur YouTube. May waxtaan ak moom ba ñu dugg ci benn épisode ci histoire imam Ahmad ibn Hanbal ak teengal gi mu teengaloon ginnaaw bi mu génnee prison. Man daal damaa jékki-jékki 2 jours après, Cheikh Tidiane bi tey yónnee ma benn lien, wahabiste yi jël coupure ci waxtaan boobu noonu, def ko montage, man ak Cheikh Tidiane bi tey ñu monté ay xaj, def ay wiki photo ci suñ kaw ne Cheikh Tidiane bi tey ak Cheikh Baye Niass ñooy insulté imam Ahmad, ñooy saaga imam Ahmad ibn Hanbal. Nii léegi comme xasaasiya bu mel noonu la mbir mi am, nga xam ne ñu ci bari xam-xam bi ñorul leen, duñu xool li ngay wax, mais yow miy wax la ñuy xool. Donc buñ demee ba toll foofu, da ngay obligé li nga xam nga garder ko, ku ko soxlaa xam bu ñëwee fay la, wala bu ñëwee jàng ci sa club privé, en privé nga xamal ko ko. Mais en public fu yow a yegg, maanaam du man du fa mën a yegg, te dafay am sensibilité boo xamante ne maanaam tey jii su ma toogoon di la expliquer waxu ne yonent bi njabar nañ ko ba njabar jàpp ko, fan la mbir mi jugee, kan moo ko inventé, kan moo njëkk a sos wax ji, nuñ def ba mbir mi tasaaroo, wallahi mën naa la cee waxtaanal 3 heures de temps loo xam ne du ma wax, du ma ko waxaat. Soo moytuwul balaa may pare da ngay jooy. Te objectif bi tax ñu def ko mooy tilimal deru l'islam. Mais su ma ko defee en public, balaa may pare dina am ñu ma yéeféerloo, te yéeféerloo gi mooy dañ naa ma da ngay saaga Sayidna diw, wala da ngay saaga xaafis diw, wala allaama diw. Waaw, baax na sëñ Iraada, ci kanam incha allah. Man xam naa sax léegi ma ñëw kii. Donc loolu mooy sensibilité bi am ci mbir mi en fait. Moo tax yu bari du neex a wax, tu es obligé souvent ngay, tu te retiens, tu mets des gants, ngay takk sa làmmiñ, freiner sa làmmiñ bi souvent, wax ba mu yàgg nga def ay code ne kii bàyyi mu jàll. Léegi nag bu salafiste yi waxee wala coraniste yi wala kémite yi, wax ji bu choqué yow du la mën a choqué, parce que yow xamoon nga ne fii la ñuy mujj ji en fait. Et après tu seras obligé nga def ay first aid, def ay voilà, diw ci alcool ak kii rek di paracétamol, calmer tuuti. Tey su ma la doon wax kan moo njëkk a inventé waxu yonent bi takk na xale bu am 6 at, fan la wax jooju jógee, ku ko inventé, lu tax ñu dugal ko ci téere yi gën a sell ci l'islam, sëñ bi mën nga da ngay yenu say loxo. Mais loolu mënu ma ko wax en public, mënu ma ko wax en public. Te gars yi soo ne leen kaay leen fay ma jàngal leen, ñu bañ, jaralu leen ko. Maanaam fii la ñuy nekk di waxtaan, tapote leen sax dañuy bañ. Crypto, waaw, incha allah loolu kay alminhaj rek. Mais crypto yow bàyyi naa la message sax, xam naa après soo disponible ñu jokkoo. Donc soo ne leen kaay leen ma defal leen plateforme, wala kaay leen ma defal leen benn podcast boo xamante ne nii cours yi, leçon yii nii yëpp, waxtaan yi yëpp mën naa leen ko defal ci ay série de vidéo wala ay série de audio, yéen a xam, mais da ngeen di fay pour am ci accès. Am na ñoo xam ne soo leen ko waxee du leen ko jaral, mais ñu ngi xaar nga def ko en public, ñu jël ko saaga la ci, yàq ci sa der, tuumaal la ci. Te Sénégal am na fu tuuma gi di toll ci nit. Ñenn ñi dañ naan sax bu dee bu leen ko jullee, bu dee bu leen ko suul, bu leen ko may soxna, bu leen takk ci ay njabootam. Wax dëgg Yàlla nag, bëgg lu neex nit ñi ci xam-xam ak ci leeral du tax yow nit ki nga sacrifier sa bopp, sacrifier sa der, sacrifier say njaboot, sacrifier sa descendance ak sa ëllëg, du ko jar. Te wallahi am na ay dof yoo xam ne foofu lañ toll. Maanaam tey am na ñoo xamante ne suñ la déggee ngay wax ci Buxaari wala ci Muslim wala ci Tirmizi, pare nañoo joxe fatwa ne su dee bu leen ko jullee, su ñëwee ñaan si soxna bu leen ko may. Wax dëgg Yàlla nag, bëgg lu kii nit ñi pareew ma pour ñu condamner ma ne su ma ñaani jee soxna buñ ma may, bëgg naa takk soxna, bëgg naa am ay doom ëllëg yu am ay soxna yuy tekki dara ci dëkk bi. Ah, Maa kaana Allahu liyazara muminina ala ma antum alayhi hatta yamiza alxabisa min at-tayyib rek. Waaye nag ku ko soxla te mu jaral ko te mu pare pour génn ci zone de confort boobu noonu ak ignorance bu al jahlul muqaddas boobu ñuy wax, mooy la sainte ignorance, kooku su la jegesee wala mu ñëw ci yow, mën nga ko xamal li nga xam, jox ko piste yi nga xam ne ay xelam dina ubbeeku ci yenn yi. Maa ngi sant Yàlla ci benn affaire daal, mooy dafa am ñu ma daan gasal kàmbu Malick, ñoo xamante ne ay 2017 2016 dañ daan waat ci Yàlla ne Cheikh Baye mii dina mës a saaga Seydina Babacar. Waaw, fii ak at di ngeen ko dégg, parce que képp ku mës a ubbi ay buntu di critiquer ay hadis ci Bukhari dana mës a yegg ci Seydina diw. Sa man boobu xam naa ñoom lu ñu xamul, ndax xam naa ne li may def jamono jooju fanatisme taxutoon ma di ko def, réer taxutoon ma di ko def, ci basira bu leer ak xam-xam bu wér laa ko tegoon, te xam naa fa ma ci yem. Walillahi alhamdu. Moo tax ba fii may wax ak yow amul lenn nag lu toll ni tarfatal ay ni lu wàññeeku ci sama bët wala ci sama xol ci xiima bi ma amoon ak xorma ji ma joxoon ñu mel ni ñoom Seydina Babacar wala ñoom Seydina Omar wala ñoom Sayyidatuna Aïcha. Lu toll ni tarfatal ay ni wàññeeku ci. Te ñi ma daan am ak problème ba léegi maa ngi am ak ñoom problème, ba léegi maa ngi am ay critique, ba léegi maa ngi am ay réserve ci seeni wax ak seeni hadis ak seeni riwaaya. Mais ñële nga xamante ne musuma am ak ñoom benn problème, ba léegi aw ma ak ñoom benn problème, walillahi alhamdu. Donc voilà, loolooy tax affaire yi di compliqué léeg-léeg. Da ngay gis ñoo xamante ne tey soo ñëwee sax di critiquer yenn fatwa yi ci yenn mazahib yi, léegi ñu ne la da ngay weddi imam Malik, yow yaay kan? Waaw, laa tuqbalu lahum shafaa, laa tuqbalu lahum shahada, laa tuqbalu lahum nangam. Léegi tey ñu ne la tekkeetul dara ci société bi. On a affaire avec des ay créatures, ay doomi aadama yoo xam doo xam ndax nit lañ, doo xam ndax société lañ quoi, ni ñuy réagir, ni ñuy xalaatee. Mujj bàyyi ginnaaw ci biir dum xam rek.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.